Jullit yi, mbokki taalibe yi, mu mel ne rek bis bi nga xamante ne moom lañ doon xaar di ko waajal, muy assemblée générale des daayira yi nga xamante ne ñoo ŋànkoon kër Serigne Makhtar gi, ñu sàkku ci ñun ñu def benn fédération bu leen lëkkale. Bis ba ñëw na di tey. Kàddu yi nag dañ koy commencé ci kàddu yi sëñ bi. Ñu bëgg a jox sëñ bi mu ubbi bis bi, defal ñu ñaan, ñu door a jublu ci liggéey bi. Ñu ngi sàkku ci nit ñi ñu déglu ba sëñ bi jox ñu ndigal rek ñu commencé. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi nee na ngeen tàllal loxo yi ñu ñaan. Amin. Allahumma amin. Yàgg fi lool te wér. Yàgg jiite jataayu Cheikh Makhtar bi. Suñ borom kàttanal la te suñu yéene ci kër sëñ bi suñ borom mottali ñu ko te lépp fekk la fi. Ndax taalibe yi de am nañ yéene waaye kàttan lañ manqué, nga fasaaleel leen ko. Amin. Waaw, mu mel ne rek dañoo am benn kuréel boo xamante ne dañoo bëgg ñu defal ñu benn ñaan rek ci zikkar wala ci xasida ci ndigalu Serigne Cheikh Diop Moustapha. Sëñ Cheikh, mu mel ne rek bismillah, mi ngi ci.
جميعنا صراط المستقيم وبسيف اهد جميعنا صراط المستقيم وبسيف لك خطاب يا خريب يا مجيب يا من بي حق خطاب يا خريب يا مجيب يا من بي هب لي وللذين خاتلقوا بيا هدى بالخير. هب لي وللذين خاتلقوا بيا هدى بالخير. إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود إياك نعبد ونستعين فإنك دللتنا بك عليك يا رقيب يا من بي ينلوك. دللتنا بك عليك يا رقيب يا من بي ينلوك. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يحمدنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يحمدنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يحمدنا. اليمن واليسر وخير سددي في خير ذكر قد أتى. قد فاق كل ذكر ذكر الأحد المالك المكرم. فاز السيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سدد. فاز السيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير. Yàlla nu Yàlla féewaleeg seytaane te boole ñoog Seex Bamba fil. Yàlla nu Yàlla féewaleeg seytaane te boole ñoog Seex Bamba fil jinaan. Wahab lana nuru ala nurayni waliya saadatun. Wahab lana nuru ala nurayni waliya saadatun. وهب لنا نور على نورين وليا سادة. وهب لنا نور على نورين وليا سادة.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu mel ne rek jataay bi ginnaaw bu sëñ bi ñaanee li ci des mooy ubbi ko. Ni ñu koy ubbee nag damay wax ne saa su nekk rek waa kër sëñ Maxtaar moom lépp lu ñu organiser rek dañ koy def ci diir bu gàtt te am solo lool. Ba tax na dañ koo tëkk rek ci ay kàddu yu néew yoo xamante ne ñi fiy jël parole sax mën naa ne taxu koo bëri, waaye solo sañuy wax Xëy na dana peser lu baree bari ci nit ñi, moo tax ñu bëgg a doxale noonu kàddu yi. Serigne Cheikh Diop Moustapha mi nga xamante ne mooy président fédération bi, moom lañ bëgg mu ubbi kàddu yi, wax ñu ci li nga xamante ne moo waral solos bis bi. Ñu jox Serigne Cheikh kon kàddu yi, moom mi nga xamante ne mooy président d'honneur. Serigne Cheikh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di ñaan Serigne Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool ba li mu yéenee liggéeyal maamam ju tedd ja, yéene ko liggéeyal lislaam lépp, mu am ci lu ko njortam te ànd ko moom. Di ñaanal ba tey jëwriñam yi nga xamee ne ñoo ŋànk liggéey bi, dala ko ci sëriñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Daara Xudoos, ak sëriñ Abdourahmane Mbacke xalifa sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ak sëriñ Moustapha Mohamed xalifa sëriñ Mbacke Soxna Lo, ak mboolem jëwriñ yi fu waay nekk ci biir Daara Xudoos ak ci jëwriñ yi sëriñ Touba yu mën di doon rek, suñu borom defal leen kattan ak gudd fan lool ak wér gu yaram guñ mën a liggéeyal seen maam. Ñuy ñëw ci kër gi di ñaanal sëriñ Cheikh, ginnaaw bañ ñaanee sëriñ Maxtaar suñu borom dolli ko ay leer, di ñaanal sëriñ Moustapha mi ko njëkk a wut ak sëriñ Amdi, suñu borom dolli leen yërmande. Ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Maxtaar, sëriñ Cheikh Diop Maxtaar mi xalifa, suñu borom yàggal ko fi lool ci kanam njaboot gi, ba li mu yéenee liggéeyal waajuram wa, li yéene ko liggéey lislaam lépp mu ànd ko, mu am ko ni mu ko bëggee, ñu ànd ko moom. Waaye di ñaanal jëwriñam yi, rakkam yi tëdd yi toog ci wetam, sëriñ Baye sëriñ Diop Maxtaar ak sëriñ Daam ak sëriñ Ahmad, sëriñ Basiir ak mboolem jigéen ñi. Buñ ci tuddee soxna Seynou dana mën a yóbbaale ñëpp. Ñaanal suñu borom may leen wér-gu-yaram ak gudd fan, ñu topp seen mag ju baax ji ci gannaawam, ñoom ñëpp suñu borom may leen gudd fan lool ba liñ yéenee liggéeyal seen waajur wa ñu am ko lu ko seen jot, ñu ànd ko ñoom. Ñi am mbégte di njëkkanteeg waxtu wi, ndax sëñ Fallou junj na ko léegi. Ginnaaw ba nga xamee ne sëñ Maxtaar ci biir Daara Xudoos nekk na koo xam ne suñ ko tuddee kenn ku nekk ak fu ko waay mën a tuddee des na la xoolaat ngir pas-pasam ak jëfam nga xam ne amatul lu ñuy leeral, def naa fi nee na fàng. Ñu dem ba yàgg ñenn ci sët yi ak taalibe yi xalaat ne kër gi naxam mi ngi dox, liggéey sëriñ bi mi ngi dox, mos ta taxaw, waaye nag dafa jot nag ñoom ñii ci suñ kanam, muy bàyyi sëriñ Cheikh Diop mii ak rakkam yi, muy bàyyi sëriñ ak ñi ci tes ñëpp, taalibe yi jóg ànd ak jigéen ñi ak sët yi def benn coalition mais fédération bu lëkkale kër gi ngir aw leen ci liggéey bi ba lépp loo xam ne des na ko joxañu ci kër gi ñu def ko nañ ko bëggee, ci lépp bàyyi ko ci sëriñ bi rek. Ndigal yi bari na, liggéey bi bari na, te sëriñ Maxtaar kenn kana xam ne yaa fasul woon biir di mu bokkoon ci Daara Xudoos, ay jëfam ak farloom ci sëriñ bi loolu ku ne teg na sa bët. Kon day jaadu nag ñun ñi nga xamee ne ñoo ko fi wutandi wane suñ taxawaay, donte mënuñu àgg fa mu àggoon it, ñu def suñu kem kàttan topp ci ay jéegoom ngir mën a jëmmal dara. Ndax loola su fekkente ne sëñ bi dem na ba amati ci kër gi ak lu mën di doon ak yi mu fi bàyyi woon, lu ci mel ne kër Daara Xudoos, këru Taayif ga fii ñu nekk ak këru Cump ga ak feneen ak feneen, nga xam ne Sëriñ bi rek taxoon mu ne ko woon dann di ko liggéey. Soo loola dara waru cee taxaw, dara waru cee ràpp, ak ndigal yi bàyyi ko ci sëriñ bi ca lenn waru cee des gannaaw. Loola moo tax ñu xalaat kon jot na sëkk nag sët yi ak taalibi yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo toll ci dox, ànd ak jigéen ñi jóg taxaw nag def benn dànk, boole kër gi yépp mu nekk benn, ñuy xàccandoo di dóorandoo, lépp ndigal lu ñëw jóge ci sëriñ bi fekk ñu jekk. Ndax yeyoowul xaar ba ndigal wadd rek ñuy wootante ci ruq, di jokkante ci téléphone, di dajale dara, léeg-léeg mu mat, léeg-léeg mu cëkk. Li war mooy sëriñ Maxtaar ëpp na ndigal na ñëw di fanaan, lu ñëw rek daa war a balaa jant bes daa war a delluwaat. Loolu nag lañ bëgg nag ngeen ñaanal nu ci incha allah ñu sos loo xam ne duutu lang bay daanu. Sëñ Cheikh, ñu ngi sàkk nga ñaanal ñu li ñu taxawal mu dëgër ba saa yëpp sëñ bi ne woon tey tey fanaan leen bukki barga wala xel koom wala Daara Xudoos fu mu mën a nekk fekk ñu jekk. Loolu muy suñu yéene, liggéeyal sëriñ bi képp lañ am yéene, te xam nañ ne sëñ Maxtaar fa mu ci toll woon góor yàlla yem ànduloon kenn yëbbu ko ci woon, ñëpp nawoon nañ ko ngir pas-pasam, dencul woon dara, léppam di sëriñ bi. Kon loola nun ñii moo tax ñu def benn dànk ngir bëgg a jóg taxaw nag fexe lu jëmmal kër gi loo xam ne saa yu nekk buñ geestoo buñ ñu soxlaa ñu jekk. Ndax kat ngànnaayal sëriñ bi du amul dara lu may bu ko sëriñ bi soxlaa fa mu ko soxlaa mu dog mu doge noona nu mu ko bëggee. Loolu lañ bëgg, bu ñu soxlaa rek fekk jekk nañ. Kon mel na kàddu yi xam naa dama koy tënk foofu ndax ñi ne ñi ñoo ñëw daañu gën a leeral li ci des. Waaye daal Baye Seex na nga xam ne gudd gàtt lii taxawal li tax ñu taxawal lii yaa Baye Sëriñ Diop Maxtaar ak ñeneen ñi topp ci yëpp mooy fas yéene nekk njumtukaayu Sëriñ Maxtaar, loo xam ne bu soxlaa rek lam soxla ci ñun fekk ñu mat ko sëkk. Ñaanal ñu loolu suñu borom jàpp nañu ba lañ ci yéene ñu am ko. Ñu ngi taxawal foofu ba ci kanam di jégalu baax nag ndax kàddu yi ni ñu ko sant woon lot naa ci wax ko, waaye ñu ngi jégalu ba ci kanam. Jërë ngeen jëf, amin.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh, mu mel ne li nga xamante ne lañ doon sàkku ci yow, wax ngañ sax ba wax ci lu kawe suñ njort, ndax 200 yi nit di dagg carte membre 200 mu jural la fukki programme yoo xam ne bu ci ne 10,000 waroon na la ca. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne yaa ngi sagoo sëriñ bi rek kenn warulaa jiitu ci carte woo di carte de membre. Kon li ñuy def muy wéyal jataay bi, ki nga xamante ne mooy sëriñ Xaadim Seck bëgg a wax ci kàddu président bi. Président nag sëriñ Mbacke Diop mu sëriñ Amdi, yàlla na ko suñ borom yokk ay leeram te taas ci barkeel moom la, waaye dafa ne nañ jox sëriñ Xaadim Seck mu waxal ko ci kàddoom. Kon sëriñ Xaadim, bismillah, kàddu gaa yi.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bañ sant suñu borom subhaanahu wa taala ci may gu ñu may ñu fekk jataay bi, julli ci Yonent bi sallallahu taala sallam, sant Seexul Xadiim, ñu ngi ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha, suñu borom doolu ko fa yàggal te wéral ko, ba li muy liggéey Serigne Touba lépp suñu borom bàyyi ko fi mu defe ko ni mu ko soobee, mu ànd ko njaboot Serigne Touba gépp ak taalibe yi. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gépp rek, di ci ñaanal Serigne Ahmadou Muxtaar, waaye di ñaanal kilifa jataay bii di borom pàkk bi Serigne Cheikh Diop mu Serigne Maxtaar. Ñu ngi ñaan suñu borom doolu ko fa yàggal lool te mu wér, ba li muy liggéey Serigne Maxtaar lépp suñu borom bàyyee ko fi ba mu ànd ba mu def ko ni mu ko bëggee, ànd ko njabootu Serigne Maxtaar gépp ak taalibe yi. Di indi ay leeral yu gàtt rek ci li waral jataay bi jóg. Yaakaar naa Serigne Cheikh indi na ci lu yaatu, mooy dañoo xalaatoon ne mbooleem fu Serigne Maxtaar amub daayira wala am mbooloo mu fa nekk, ñu xalaat ne am na lenn leen war a tënk muy confédération bi. Waaye balay fédération di am, kenn ku nekk fa nga nekk daayira Serigne Maxtaar ma nga fa. Kon li ci njëkk mooy daayira boobu nga bokk nga fay dox bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee li nga xam ne moo jóge ci fédération bi jëm ci daayira boobu, loola jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi ak bureau bi seedal fédération bi ñooy dox diggante loola ak fédération bi. Waaye kon ñu xam ne ku fi jóge Muy registre yi nga xam ne moom la ñu leeral képp ku fi jógee, moo xam nga dëkk fii ci Touba, bokk ci Taysirul Asir bi muy daayira taalibe yi, wala nga bokk ci daayira Miftahul Muna muy daayira sët yi, foofa da nga faa war a dox. Maanaam bu ñu réunion rek lu mu mën a doon rek foofa nga war a xam la fa xew lépp soo ko jàll ci fédération bi. Loolu mooy njëkk. Ñi nga xam ne ñooy féete Dakar ñoom it ñu nosu ci noonu, ñi féete Cump ñoom it ñu nosu ci noonu, ñi féete Mbàkke ak ñi féete Daaru Xudoos Kër Amadou Yàlla ak ñi féete Gàmbi. Yaakaar naa daayira yooyu ñoo fi nekk. Bu njëlsee nag ba Thiès, ñoom dañoo foofu fi matul 25 nit duñu am daayira. Ñoom dañu dugg ci Taysirul Asir bi ci Touba, ñoom ci lañ dugg. Kon noonu lay doxee. Gannaaw loolu nag dañuy soññee ci ñi nga xam ne ñoom lañ fal comme bureau bi ci turu Serigne Moustapha Diop Ndiagne ak Serigne Mbacke Diop Amdi ak Serigne Baye Ibra Gueye Mbacke, Serigne Ibra Gueye Mbacke. Kon ñooñu ñooy soññ seen tur ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor poste ci biir liggéey bi. Ñu xam ne ñi nga xam ne ñoo ñu dénk liggéey bi tey jii bis la rek boo xam ne dañ fiy tàmbali liggéey bi, lancé fi programme bi, xamal na leen ni ñu doxee. Waaye tey jii nag la njëlbeenu liggéey bi tàmbali. Nañ xam ne liggéey bi du yëmut ci dagg carte membre dem àgg toog, déedéet. Kenn ku nekk na jàpp ne li doxal daayira Kër Sëriñ Maxtaar lépp mi ngi sa loxo, rawete nañu yor poste yi. Nañ ko respecté bu baax a baax a baax a baax. Kenn ku nekk fa nga nekk lañ la dénk, am na ñeneen ñu ko man wala ñu la ko dàq ñu nekk sa gannaaw. Kon ñun ñi nga xam ne ñun lañ wóolu ba dénk ñu, loolu nañ ko fonk bu baax a baax te di ko doxal suba ak ngoon. Gannaaw loolu tamit ñi ngi soññi taalibe yépp comme ni ko Sëriñ Seex waxee, ndax lii nga xam ne moo tax muy fédération bi, taalibe yi ñoo ko waroon taxawal doxal ko nam war a demee. Waaye tamit ci seenu baax ak ci seen bëgg a liggéey Sëñ Maxtaar, ñoom sëti Sëñ Maxtaar yi ànd ko ak ñun, occupé poste yëpp jiite ko ànd ko ak ñun. Loolu tamit ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di ko seeral kilifa yi nga xam ne moom moo ñoo fi nekk. Waaye taalibe bu nekk daal war ngaa xam ne tey jii lii doxal ko Sëñ Maxtaar sa loxo la war a nekk. Te kenn ku nekk dama jàpp ne boo làmbat ab xolam loolu moo ci nekk. Kenn ku ne nag la nekk ci sa xol nga di ko waxtaane toujours, la cay jiit di ko jëmmal mooy nga di ko jëfee foo toll, di ko jëfee foo toll. Jëf ji rek moo ci am solo, ndax Sëriñ Maxtaar kat yoru woon oto yuñ koy nawee, du tabax yuñ koy nawee, du kër yuñ koy nawee, waaye jëf ju kawe moom lañ war a roy ci moom. Te itam ku làqu fi barab wala nga dem fi barab ne ci moom laa bokk, dara lañ jox beneen wàccuwaay. Wàccuwaay boobu nag dara mayu ko lu jëf rek ci Yàlla tax, jëf rek lu mu war a jëf jëf ko. Kon loolu lañ war a roy ci moom, muy jëf bu baax a baax a baax, di joxe addiya ni mu waree, ndax téewul woon daraam. Kon nag boo bokkee fi moom ñu lay laaj dara nga naan bare na wala nangam, loolu du cër ci kenn koo xamante ne si ab taalibe ki Sëriñ Maxtaar. Kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax, di ko doxee. Liñ fiy laaj mu bari mu néew, kenn ku nekk fas yéene ko matal, ndax ku ko defut ci àllarba sëñ bi tim def ko ci dibéer Firawna. Kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax, gën a doxal loolu. Waaye surtout ñi nga xam ne ñoo yor poste yi, ñoo ngi insisté bu baax a baax di wax ne ñi nga xam ne ñoo leen ko dénk seen gannaaw, yaakaar lañ am ci ñoom. Te itam ñoo mën a doxal liggéey bi yóbbu ko foo xamee ne fu kawe njort la. Te kër gi ñun ñoo mën a xool ne fee lañ ko bëgg a yóbbu, yóbbu ko fa. Nuñ bëgg mu mel rek mën na ko mel. Ndax Sëñ Maxtaar liggéeyal na Yàlla lu ni toll, liggéeyal na Yàlla lu ni toll. Kon ñun ñoo pas-pas bi rek moo ci am solo, pas-pas bi bu baax te dox jëm ca nag, te dox jëm ca. Kon loolu lañ doon soññee. Gannaaw loolu Sëñ Abdou bu ñëwee dana leeral kenn ku nekk poste boo ci yor ak lan ci doon ci liggéey bi. Ñi ci des ñëpp ñu xam ne ñi jiitu dañ leen jiite rek, waaye ñun ñëpp ànd liggéey bi, ñun ñëpp ñu maas ci dox, di ci wax, di ci jëf. Incha allahu rabbi lépp ñoo ngi ñaan nag lépp luñ ci def mu dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Te ñun li ñu war a dàkk lépp mooy bëggu sëriñ bi, ndax li ñu bëgg lépp ñun àdduna ak àllaxira mi ngi ci biir bëggu sëriñ bi. Bu ñu ay bëggu sëriñ bi rek am loolu. Kon Baye Cheikh, ñun tamit ñi ngi yalwaan ñii taalibe yi ak mboolem ñi fi toog rek, ñoom ak wér te yor xéewal yu yaatu ñu mën a liggéeyal sëriñ bi. Ndax yéene yaa ngi fi, pas-pas baa ngi fi, te itam ñaan gi te Yàlla dogal ko it, yaakaar nañ fi bu baax a baax a baax, ndax yaakaaruñ ko feneen, fii lañ ko yaakaar. Kon ñoo ngi jégalu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, kàddu yi am na solo lool. Mu mel ne rek li sëriñ Cheikh wax, sëriñ Xaadim wax ko, tukkee ci sëriñ Mbàkke mi nga xamante ne moo nekk njiital fédération bii ñu def. Yaatal ngeen, ndax seen maam la ñuy liggéeyal muy sëriñ Maxtaar. Ñun ñi seen ay taalibe képp bokk ci commission yi nga xamante ne yéen a ko jiite.
Kàddu yi ngeen waroon a jël te mu mat sëkk, ngeen jël ko jox ko taalibe yi ñu leen koy defal. Kon ma ne yaatal ngeen jóob. Yal na leen seen maam Cheikh Makhtar Faye, te ñun nattablewul ne da ngeen fayu.